Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, seydina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Yaa ayuha almustamicuuna alkiram, nuxayikum azka taxiyati alislaam wa naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Kon mbokk jullit yu tedd yi, ginnaaw ba nu ubbi ko ci sunu turu boroom subhaanahu wa taala, moom buur bu màgg bi di Yàlla, di ki amal lépp, ñu ngi koy sàbba, di ko màggal, di ko kañ, di ko sant. Ñu ngi ñaan Yàlla na dolli xéewal ci sunu sang, sunu soppe, di yonent bi mu yónni ci ñun, muy Seyduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Yal na Yàlla yokk leeram, yal na Yàlla yokk xéewalam, yal na Yàlla dotti leer googu ci njabootam gu tedd ga, dotti ko ci saabaam ya ak jullit ñi mboole seen. Waaye it ñu ngi ñaan sunu boroom, yal na Yàlla yokk sunu ngëm ci moom, yal na Yàlla yokkit sunu cofeel ci moom. Fa tabarakallahu, ñuy yëkki nuyoo islaam yu tedd, di jàmm Yàlla, Yàlla na nekk ci yéen. Képp koo xam ne yaa ngi ànd ak ñun ci seen rajo Jàmmalaahi FM 92.3 ci seen émission waxtaane xutbay Seydina Limaami Laahil Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Moo xam yaa ngi ci sa oto di dawal, moo xam yaa ngi ci sa biir néeg di déglu, moo xam yaa ngi ci hôpital ba di déglu, ak foo mënti nekk, ña ngi la fay fekk di la nuyu nuyoo islaam, di la ñaan yal na la Yàlla jàmmal ca fa nga ne. Moo xam da nga nekk ci mbégte, moo xam da nga nekk ci xat-xat, fa tabaarakallaahu, ñi ngi lay ñaanal Yàlla jàmm Yàlla, Yàlla na nekk ci yow. Waaye ñu ngi koy ñaanal it mboolem jullit ñépp. Waaye ñuy jagleel nuyoo yu tedd ak ziyaar yu tedd ci sunu sang, sunu kilifa, sunu sëriñ, xalifatu imaami laa il mahdi alayhi salaatu wassalaam, xalifatu rasul, di seydina Abdullahi Ibnu seydina Isa ruullah alayhi salaatu wassalaam. Ñu ngi ñaanal seydina Abdullahi, yal na Yàlla dolli ko wér, yal na Yàlla dolli ko jàmm, yal na Yàlla dolli ko sutura, yal na Yàlla dolli ko it nooteel ci njaboot gi. Waaye ñu ngi ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala, ñaan googu yal na baawaan ci mbooleem xulafaaw yi, mbooleem kilifay diine yi, waaye it yal na baawaan ci njabootam, ay rakkam ak i doomam, ba ci ay sëtam, ci ay taalibeem ñépp. Yal na ñaan googu baawaan ci ñoom ba baawaan ci àdduna yépp. Fa tabarakallahu, nu leen koy amale àllarba bu jot ci waxtu wi, dinañu jël lenn ci xutbay Seydina Limaamu Laahil Mahdi, waxtaane ko ak yéen. Fa tabarakallahu, léeg-léeg nag ñu jël benn tomb ci xutba yi waxtaane ko. Léeg-léeg it ñu am invité ci lenn ci boroom xam-xami diine ji, ñu invité ko mu ñëw fa tabarakallahu ngir waxtaan ak jaam Yàlla yi ci lenn ci ay tomb, faram-fàcce lenn ci ay jàngale ci njàngalem Seydina Limaami Laahil Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Ay bés bi weesu Gis ngeen ne amoon nañ fi gan gu tedd, muy imaam Jallaahi, di imaam ca Guy Mariama Laayeen. Mu waxtaane fi tomb bu am solo, muy tomb zina, njaaloo, wax li ci Yàlla wax, li ci Yàlla tere, waxit fa tabaarakallaahu yàqu-yàqu bi nga xam ni njaaloo dina ko indi ci askan wi, ak yàqu-yàqu yi nga xam ni fa tabaarakallaahu njaaloo mën na ko indi ci nit ki, ci li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax yépp, ci la muy dindee leeru xar kanam, na muy gàttale fan, na muy yàqe wërsëg. Muy tomb bu am solo nag, tomb bu yaatu, moo tax ba tey ñu ngi ci tomb boobu di ci wéy ak yéen, moom lañ leen indilaat tey. Waaye dañu leen amal invité bu am solo, di boroom xam-xam bu ràññeeku ci diine ji, di ku fa tabaarakallaahu xam-xamam sell, di Oustaz Ahmed Laye, dëkk Cambérène, waaye it am taxawaay ci daara Muxlisin gëm tey sellal. Oustaz Ahmed Laye lañu leen invité tey ngir mu wéy ak yéen ci waxtaan woowu, ndax mbir dina garaaw ba boo xoolee làmmiñ sax du ko mën a tudd, nga xam ni daanaka dañu koy junj rekk. Léeg-léeg danger dinañ la ko dawloo ba nga xam ni fu jege danger ba sax dañ la koy moytuloo. Dañuy def tableau danger fu sore sore sori ngir xamal la ni bul jege fële ndax musibaa fa ne. Noonu nag lañu Seydina Limaamu jàngale mbiru njaaloo. Fa tabarakallahu, boo demee ci xutbaam yu tëdd yi, ma nga lay wax ne wa aydan azurukum fi alsinatikum, maa ngi leen di nemmeeku ci seen làmmiñ, fi nutqiha wa sumtiha, ca tudd ga ak ca noppi ga. Sa làmmiñ lan nga cay wax ak it ca lan ngay noppi. Sa làmmiñ tudd ca Yàlla, sa làmmiñ digle ca lu baax, waaye na nga noppi ci lépp loo xam ni safaan la, ci jëw, ci rambaaj ak ci fen. Mu ne it maa ngi leen di nemmeeku wa fi ayunikum, ci seen xool, fi nazariha, maa ngi leen di nemmeeku ci seen bët, fi ayunikum, ci seen bët, fi nazariha, ca xool ga, wa xaddiha, ak damm ga. Ca lan ngay xool, lan la neex na Yàlla wala neexul Yàlla, waaye it ngay damm sa bët ci lépp loo xam ne neexul Yàlla. Mu mel ne thème bii nga xam ni moom la ñuy waaj a dugg, muy waxtaane njaaloo az-zina, daanaka bàkkaar ba ma ngay tàmbalee ca xool ga, ndax boo xoolee wax nañu ne xool gu njëkk ga tayoo ko jéggal nañu la ko, waaye xool sarale ga foofu lañ lay tàmbalee bindal bàkkaar. Kon nag gis nga Seydina Limaamu ne la kon maa ngi lay nemmeeku ci sa xool, wa fi ayunikum, ci seeni bët, fi nazariha, ca xool ga, wa gaddiha, ak damm ga. Kon dañuy bëgg boo gisee rek gaawal damm sa bët, bañ a sarale xool ga. Moom sang bu tedd ba mu wax Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam ne anna Allaha taala qaala li rasulihi alkarim fi kitaabi al aziz. Mu ne Yàlla buur bu màgg bi dey Wax na yonentaam bu tedd bi ci téereem bu tedd bi, mu ne: yaa nabiyal karim, yow yonent bu tedd bi, xul na nga wax lil mu'miniina ñeel jullit ñu góor ñi, yaxuddu ñuy damm min absaarihim ci seeni xool, ñuy damm seeni xool. Damm seen xool ci lan? Ci lépp loo xam ne Yàlla daf ko araamal. Damm sa xool ci lan? Ci jigéen joo xamante ne nii lew la. Wa yaxfazu ñuy wattu furujahum seeni pay. Kon ñuy moytandiku def seen pay ci fépp foo xamante ni nii lewu leen. Mu ne waxul na nga wax lil muminaati ñeel jullit ñu jigéen ñi it, yaadut na ñuy damm min absaarihinna ñoom it ci seen xool. Ah, jigéen it bu mu xool lenn loo xamante ne nit fa tabarakallahu lu xaraam la, bu mu xool it yenn xool yi góor goo xam ne it daganu ko. Mu ne ñoom it ba tey wa yaxfaz na ñuy wattu it furujahunna seeni pay. Kon bu nu njaaloo, bu nu séq ak kenn koo xamante ne nii fa tabarakallahu li góor di séq ak jigéen la te lewu leen. Mu ne nag wala yubdiina bu ñu feeñal zinatahunna seen taar ila ma zahara minha, ndere du la Yàlla daganal ñu feeñal ko ca. Boo demee ca Laxdari ñu tudde ko téere bu ndaw bi, góor ga ne woon waaye mooy téere bu mag bi al Axdari yu. Te Seydina Isaa ne woon laayeen lu mu gàtt gàtt xam-xam war na jàng Laxdari. Laxdari ne ñu jigéen léppam awra la ba mu des xar kanamam ak ñaari tënki loxoom. Kon sunu boroom wax ne nanu feeñal ci seen taar lu dul la Yàlla daganal ñu feeñal ko ca. Téere yëpp d'accord ni la Yàlla daganal ci jigéen mu feeñal ko mooy xar kanamam ak ñaari tënxi loxoom. Yàlla ne kon wal yadrib na nanuy wàcce bi xumurihinna seeni musóor ya, seeni muuraay ya, ala juyubihinna ci seeni jë. Ndax booba arab yi sax muuraay seen aada la woon, waaye lislaam dafa ñëw indi muuraay la mu gën a jot. Kon mu leen di jàngal muuraay goo ngeen di muuru na ngeen koy wàcce ci seeni jë ba seen karaw dara du ca feeñ. Mu ne wala yubdiina zinatahunna illa li buxulatihinna, te bu ñu wan seen taar lu dul seeni jëkkër. Kon jigéen taaram kan la ko war a wan? Jëkkëram. Kon gis nga fii sunu boroom subhanahu wa taala ni mu lay protéger, ni mu lay fegale bàkkaar bu rëy boobu nga xamante ne ni fa tabarakallahu moom la ñu tudde zina, muy njaaloo. Daf lay tëjal bunt yi, te nii la la Yàlla di tëjale bunt yi. Mu ne kon bul wan sa taar lu dul sa jëkkër, ndax koo wan sa taar tudd sa jëkkër mën na la xemmem, te bu la xemmemee def pexe, te bu defee pexe amaana bàkkaar ba daal dee tàbbi. Mu ne aw abbaihinna, wala seen baay. Yàlla may na sa baay nga wan ko, boo sañsee nga wan ko ko. Aw abbaa'i buxulatihinna, wala seen baay jëkkër. Aw abnaihinna, wala seeni doom. Aw abnaa'i buxulatihinna, wala seen doomi jëkkër ya. Aw ixwaanihinna, wala seeni frère, seeni mag wala seeni rakk. Kon gis nga Yàlla ni mu fiiree ngir rek bañ nga tàbbi ca bàkkaar bu rëy boobu. Kon lii Seydina Limaamul Mahdi yu moo nu ko fàttali ci xutba yi. Kon nga xam ni fa tabaarakallaahu Seydina Limaamu indi na ay njàngale yoo xamante ne nii mën nañu fegal mbaa boog mën na tëj buntu bàkkaar bu rëy boobu. Oustaz Ahmed dina ci ñëw, damay ubbi nga gis na mu yombale sëy moom Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam.
Mag ñi nag amoon ci taxawaay, ndax damay faral di wax ne kay maye liir bu tooy xepp, kooku waxaalewul jànq jaag jeeg ja. Liir ba nga xam ni dafay doogu judd ñu maye ko, kooku kay waxaalewul jànq jaag jeeg ja. Te boo xoolee loolu la fi mag ñi doon doxal. Kilifa yi dañu lay woo ba nga ñëw, am ku ñu la dénk te doo sañ a bañ. Boobu kilifteef am na, mbaa boog boobu nit ñi nangu nañu kilifteef, boobu nit ña nangu nañu kilifteef. Suma benn góor gu baax ndeysaan nee na dafa am benn wëllëreem bu génnoon àdduna. Nee na ba mu génnee àdduna, Baye Seydi ca wóolu ko ba mu ñëw, ne ko soxnaam si la yow la ñu koy dénk. Nee na te booba ndaw sa mi ngeeg 10 bant. Nee na waaye booba sañu maa bañ, te boobu fekk na ma maa ngi yor ñetti soxna, ma war ko booleeg sama njaboot, ñoom ñëpp yor leen. Ndax jigéen bu amul boroom kër daanaka dafay exposé wu ci mooy Yàlla. Moo tax mag ñi daan encouragé mariage ba pare nag yombal ko. Boo xoolee at mu jot dañu daan woote, bu nu wootee seet jigéen ñi célibataire ñëpp, seet góor ñi célibataire ñëpp maye leen. Kon nga gis ne pencum Laayeen moom célibataire amu fa. Seydina Limaamu bañ ko ba ne dugg naa àjjana, gisuma fa jigéen ju amul boroom kër, gisuma fa góor gu xaraful, gisuma fa xale bu réew. Kon fa tabarakallahu, Oustaz Ahmed, ñu ngi lay jox kàddu gi ci nga wax jaam Yàlla yi bàkkaar bu rëy boobu, tere yi nga xam ni moo ci nekk, ak it loraange yi nga xam ni mën na ko indil jaam Yàlla bi koy def, waaye ak it naka la jaam Yàlla bi mën a defit Oustaz Ahmed ba fegu ci bàkkaar boobu. Kon fa tabarakallahu, ñu ngi ñaan Yàlla na la sunu boroom defal fasaaxa ba lépp loo fi wax mu dugg ci nopp ak ci xolu jaam Yàlla yi, ba fa tabarakallahu wax ji di leer ci ñoom, ba képp ku fi jóge sa ngëm Yàlla yokku, képp ku fi jóge it sa sawarte ci jaamu Yàlla yokku, waaye képp ku fi jóge it fa tabarakallahu mooy sunu boroom daal di laa jafe. Kon bismillahi ustaaz.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwaafi ni'amahu wa yukaafi mazida. Wasalaatu wasalaamu ala xaatimi sirri wa xaatimil xilaafa wa xaatimi nubuwa wa xaatimi risaala wa xaatimil imaamiya sayidina wa mawlana Muhammadu imaamillahi alayhi minallahi afdalu salaatu wa taslim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw ba nu ubbi ko sunuy kàddu ci turu Yàlla wa nga xamee ne moom la jagleel yonentam ak yonent yi ko fi jiitu woon, Ñu koy ubbee ci seeni wax ak ci seeni jëf, muy bismillaahi rahmaani rahim. Di sant sunu borom mi nga xamee ne moonu baaxee jotaay bi, ñu ciy fàttali sunu bopp ak di ci fàttali jaam Yàlla yi ci digle ya ak tere yi. Ñu ngi julli di sëlmal ci yonentab Yàlla bi, sangug démb ak tey ak ëllëg, yaakaari àddina ak alaaxira, yërmaandey alam yépp, Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaam. Di ñaan sunu borom Yàlla Yàlla dolli ay xéewalam, dolli ay leeram, dolli ay teraangam. Yàlla Yàlla wàccee xéewal yooyu ak teraanga yooyu ci njabootam gépp ak saxaabam yépp, ci yoonu démbam ak yoonu teyam. Ñu ngi jagleel nuyoo ak ziyaara jëm ci Seydina Abdillah, di ñaan sunu borom Yàlla dolli ka guddal ay fanam te dollee wéral ay cëram, te dolli ka sàmm ci càmmam gi nga xamee ne kum ca sàmm nga mucc te raw tey ak ëllëg. Di ñaanit càmmuk Yàlla googu ak kaaraangeeg sunu borom, Yàlla ak Yàlla defal njaboot Seydina Limaamu alayhi salaam ñëpp, ci góor ak jigéen, mag ak ndaw. Defal ko kuréelu ahlulaay gépp ci nit ak jinne, defal ko mboole mi jullit Yàlla yépp fi masaarixil ardi wa magharibiha. Ñu ngi dellu di sant Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mi nga xamee ne moom mooy aji def ji la ko soob. Soobaat na sunu borom ci mbaaxam ñu teewaat ci place bi di fàttali sunu bopp, di fàttali it jaami Yàlla yi ñaari kàddu yoo xamee ne actualité la ñuy nekk te moom la ñu mës di nekk ci démb ak tey ak ëllëg, mooy xaala laaw xaala rasul. Ñaari kàddu yooyu du mus a soof, du mus a sàppi, du mus a it nekk loo xamee ne day tànqalaate. Xëy na it bu amee nu mu mel rek ci ña koy jottali la, waaye nag buñ ko jaaralee ca ña ko wax nañ ko waxe, du mus a sàppi, te muy waxi Yàlla ak waxi yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Du ma guddal ci wàll woowu, waaye damay ñëw rek ci li nga xamee ne moo nu tax a jóg, muy waxtaan bi, muy waxtaan wu am solo. May wax léegi oustaz di ko tooñ naan ka thème bii de den doon na thème boo xamee ne raar na nga dégg ko ci jotaay yi, ci jotaay yi gën a mag nag ba jotaay yi gën a tuuti, raar na nga dégg ko ci. Raar na it nga déglu waxtaankat ñu sóobu ci waxtaan wi di ci wax. Ba yenn saa yi sax ni ñu bari dañ koy daw ngir ñàkk see wax, ngir jàpp nañu buñ ci waxee dina laal diw ak diw ak diw. Waaye nag bu fekkee ne noonu la ñu bëgg a doxalee àddina, dinañ dem bay suul ak Yàlla. Te nag lu jaam Yàlla am am daraja ak taxawaay, attey sunu borom moo ko féete kaw. Te di wax ne nag waxtaanuñu ci ñun ngir dañu cee set, déedéet. Waxtaanuñu ci it ngir ne dalunu wala musuñoo dal wala dañ cee set ba nga xamee ne bu ëllëgee duñu dal, déedéet. Waaye dañ koy waxtaane rek ndax di di àtteb Yàlla, dañu koy waxtaane ndax di di kàddu sunu borom subhaanahu wa taala, dañu koy waxtaane it ndax yonentam bi Seydina Limaamu sallallahu alayhi wasallam démb ak tey da caa wax. Dañu koy waxtaane ndax boo jàngatee sariyatu muhammadiya ci démb, nga jàngat sariya Seydina Limaamu sallallahu alayhi wasallam, da ngay gis ne dakaa daw xeetu daw goo xamee ne amul mbindeef bu ko mos a dawee noonu ci kaw suuf. Ba tax na kon dina yella, dina jaadu ci ñuy koy fàttali jaam Yàlla yi, di ko fàttali sunu bopp, te di ñaan sunu borom ci mbaaxam ñamu musta dal, Yàlla leen Yàlla suturaal ba du leen dal ba faw. Ñamu musoon dalit, Yàlla sama borom jéggal leen, effacé seeni ñaawteef ci seeni ruu, ci seeni xol, ci seeni jëmm, xiirtal leen ci yoonu njub ba nga xamee ne dinañ ci tegu ba keroog ñuy teeri te dootu leen dal ba faw.
Ndax saas ñaari mbir dafa am. Gis nga nit ki garde boppam ci góor ak jigéen, téye boppam, téye boppam ba Yàlla dogal ci moom mu dugg ci néegu sëy. Kooku bu yëgee ak bu yëgul, sunu borom boole na ko ci soppeem yi nga xamee ne neex nañ ko lool te sori nañ ci moom lool. Ki garde boppam ci moo xam góor la, moo xam jigéen la, ba Yàlla dogal ci moom néegu sëy, Yàlla dina ko defal cër googu. Waaye ka ca musa jaar dem ba xam ne lii kat sunu borom da kaa tere, da kaa araamal, mu tuub jëf jooju, yéene ci xolam ne dootu ci delluwaat ba keroog Yàlla di ko jël. Moom it kazaalika Yàlla dina ko boole ci soppeem yooyu. Waaye la yàllay bañ mooy ki nekk ci mbir ba pare nag sar-sarale rek daal di jàll nag, def ko muy dund dund ga nga xamee ne tekkiwul dara. Te yenn saa yi damay faral wax ñu jégal ma ci waxin wi, ndax Yàlla sunu boroom moo wax si Alxuraan mu ne jëf jooju jëf ju ñaaw la, jëf ju salte la. Te moonte it la tax mu ñaaw tereb Yàlla da caa wàcc. Sëy ci diggante ñaar muy góor ak jigéen, la tax mu rafet digle Yàlla da caa wàcc. Mu mel ne tey jii ni ñaar ña dem ca jàkka ja wala feneen ñu daje maye leen ci maye islaam, ñoom ñaar ñooñu bu ñu wéetee lañuy def ay tuyaaba dong lañ cay am. Waaye ñaar ñee nga xamee ne dañoo sàcc, sàcc lañ koy mën a tudde, dugg ci seen ruq def lañuy def génnaat, dumay Yàlla lañ cay am. Te moonte ñaar ñee ak ñaar ñii ñoo bokk benn jëf ci, kenn ku ci nekk la nga jëf la sa moroom jëf. Waaye lu tax kii am tuyaaba yi sunu borom ba bànneex ba lu muy gën a rëy tuyaaba yi di gën a rëy, li tax kii di am dumak sunu borom ba tax bànneex ba lu muy gën a rëy duma yi di gën a rëy, lan moo dox ci diggante bi? Lenn kese la, lu tuuti, mooy ndigalal Yàlla. Kii dafa tegu ci ndigalal Yàlla, kii mooy ndigalal borom bi, waaye ñoom ñaar ñoo bokk lenn lañu jëf. Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam nag waxoon ñu ci xutbam ba mu ne, ba gannaaw ba mu ne wa antum kuntum fi manazilil awwalina, wax ca la mu ca wax yëpp ci wàccuwaayu waa këram, ci seen taxawaay, seen cër ci Yàlla. Dafa ne wa ana amurukum wa nahnu maa kunna kazalika illa wa ana amurukum bi jihaadi nafsi. Mu ne wa huwa hifzu jamiil jawaarihi mastataatum wal wuxuufi ala hududillahi kama amara bi. Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam nee na, mu ne sama yoonu démb bi de, Yàlla daf ma yebaloon jox ma jaasi, jox jaasi ña àndoon ak man ngir ñu jàkkaarloog ay yéefare, xeex ak ñoom, reyanteeg ñoom, tuuranteeg ñoom ay deret ba samp diine Yàlla ji kaw suuf. Alxuraan wax na ko ci suratul Baqara: wa xaatiluhum xataa laa takunu fitna wa yakunu diinu kulluhu lillaahi. Xeex leen ak yéefar yi ba fitna dañ fi, beneen diine dootu fi taxaw bu dul diine islaam. Waaye ba mu dellu see nag, Yàlla da kaa wéerloo jaasi yaag paaka yaag ngànnaay yépp nag, nekk dama lay jox li gën a kawe loolu. Loolu mooy lan? Mooy jihaadu nafsi. Lan mooy jihaadu nafsi? Kenn ku ci nekk nag démb noonu nga doon jàkkaarloo xeex ak moom, bu la reyee nga dem àjjana, boo ko reyee am tuyaaba ju rëy a rëy rëy. Waaye tey nag dangaa war a jàkkaarloog sa bopp, xeex ak sa bopp ci sa bakkan ak i bànneexam, xeex ak sa bopp sa diggante ak àddina, xeex ak sa bopp ci diggante ak sa diggante ak darajey àddina, xeex ak sa bopp sa diggante ak say cër ba teg leen fi nga xamee ne foofu la Yàlla nam ma ñu tegu fa. Parce que nag loolu moom mooy jural nit ki saadatul abadiya, texeeg àddina ak àllaaxira gu sax dàkk. Yàlla dimbali nu ci nag. Mu bokk ci jihaadu nafsi yooyu nag, xeex ak sa bakkan, Fexe ba xeex ak sa bopp ba doo def mooy Yàlla googu nga xamee ne moo tudd ak njaaloo. Njaaloo nag bu ñu koy waxee mooy lan? Mu ne mooy sëy boo xamee ne dafa araam. Waaye sëy bu araam it ñaari taxawaay la am. Am na taxawaayu sëy ak nit ki ca kanamam wala sëy ak nit ki ca gannaawam. Ñaar yooyu yëpp nag bu sëy xesee am te ñaar ñi ko séq farata Yàlla ak sunna yonentam boolewu leen, bu ñu séqee la ñu séq loolu dafa araam te njaaloo lay tudd. Moo xam ci kanam lañ ko defee, bunt bi ci kanam wala bunt ba nga xamee ne ci gannaaw. Waaye nag lan mooy attey njaaloo? Njaaloo kat sang bi alayhi salaam nee na min akbaril kabair, nee na ci bàkkaar yu mag yi ya ca gën a ngand ci la bokk. Nee na bàkkaar yu mag yi njaaloo mu ne ya ca gën a ngande ci la bokk. Mu dem ba ne sax ñaari bàkkaar ki see ko féete kanam, ñaari bàkkaar yi ko féete kaw moom mooy alkufru wa sirk, doon ab yéefar weddi sa borom, wala nga ne ab jullit nga ba noppi tey bokkaale Yàlla sunu borom. Ñaari bàkkaar yooyu moom moo féete kaw bépp bàkkaar, weddi Yàlla ak bokkaale sunu borom. Bàkkaar ba topp ca ñoom moom mooy xatlu nafsi, rey bakkan boo xamee ne du dëggug islaam moo tax ñu rey ko, waaye dalaa neex rek nga rey ko ak anam goo ko mën a reyee nag. Moo xam da nga def say pexe, pexey zaahir wala def say pexey baatin ba fàdd nit ki jëlee ko fi, kooku nag def nga bàkkaar bi nga xamee ne nag moo topp ci bàkkaar bi gën a ngande muy bokkaale sunu borom ak weddi ko. Ñetteelu bàkkaar bi topp ci bàkkaar yooyu nag moom mooy li nga xamee ne mooy jëfu kàccoor goo nga xamee ne moo di njaaloo. Yàlla sunu borom waxul fenn ci Alxuraan mu ne bu leen njaaloo, dafa ne bu leen ko sax jege. Dafa ne wala taqrabu zina innahu kaana faaxisatan wa saa sabila, bu leen jege njaaloo. Nee na jëf ju ñaaw la, jëf ju ñaaw la, te nee na day sóob nit ki ci yoon wu bon wu yées wa nga xamee ne fa muy teeri jeeg moom ñëpp xam nañ ko. Ba Yàlla tegee attey njaaloo ba noppi, teg na ay sart yi nga xamee ne moom la ñuy teg ci kaw ki nga xamee ne moo njaaloo. Loolu mooy lan? Li Yàlla wax ci Alxuraan mu ne azaani wa zaaniyatu fajlidu kulla waahidin minhuma mi'ata jaldatin. Nee na ki njaaloo ci jigéen ak ki njaaloo ci góor, ñoom ñaar kenn ku ci ne nañ ko dóor 100 yat. Mais oustaz, gis nga Yàlla dafay dugal benn sew-sew, mooy gis nga bi Yàllay wax waxi njaaloo ci jigéen la ko tàmbalee soog a tudd góor. Moonte ba Yàllay wax waxi sàcc ca sóoratul Maayida, Yàlla góor la jiital soog a indi jigéen. Mu mel ne kon bu lu mel noonu jibee, li ci ëpp, waxuma ne nag mooy am saa su ne, waaye li ci ëpp daanaka si jigéen ji lay sababoo. Ba tax na Yàlla bu muy tudda ñi nga xamee ne ñoo njaaloo, daanaka jigéen la jiital soog a indi góor. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax. Waaw, léegi lan moo tax, lan mooy xikma, lan mooy sagesse bi nekk ci li tax Yàlla araamal njaaloo? Mu wax mu ne minal xikma fi tahrimi zina al muhafaza ala taharatil mujtama al islami. Mu ne bokk na ci xereñ gi tax Yàlla sunu borom Araamal li nga xamee ne moo di njaaloo, ndax Yàlla dafa bëgg a sàmm laabu société bi nga xam ne mooy société islam. Te it wa siyaanatu araadil muslimin, Yàlla it dafa bëgg a garder, dafa bëgg a setal deru jullit ñi. Wa tahaarati nufuusihim, Yàlla dafa bëgg it laabal seeni bakkan. Wal ibqaayi ala karamatihim, Yàlla dafa bëgg it desal leen ci teraanga gi mu leen teral. Wal xafaazi ala sarafi ansaabihim, Yàlla yi day garde ba tey ci tedd ngay seen askan. Wa safaay arwaahim, ak laabu seeni ruu. Nee na anam yii bokk na ci yi tax Yàlla sunu borom araamal njaaloo, ndax bu amee société bi day yàqu, buy am deru jullit ñi day tilim, buy am bakkan yi dootul laab, dootul sell, buy am teraanga gi nekkoon ci biir jaam Yàlla, Yàlla teralee leen ko, Yàlla sunu borom da koy daal di rocc ba mu set. Buy amit bu amee ci biir askan rek daanaka ab tilim tilim dugg na ca biir. Buy amit mu ne leer ga nekkoon ci biir ruux yi di ko dundal, sunu borom da koy daal di rocc. Mu ne yooyu bokk na ci xikam yi nga xamee ne moo tax sunu borom subhaanahu wa taala ngir bañ lii dal jullit ñi mu araamal ko ci seen biir. Léegi nag lan mooy attey ki nga xamee ne njaaloo na? Mu ne yaxtalifu bi ixtilaafi saaxibihi, fa in kaana azzaani gayra muhsin wa huwa allazi lam yasbax lahu an yatazawaja zawjan sariyan xalaa fiihi bi zawja wa wataaha fiihi fa innahu yujladu mi'ata jalda. Mu ne nag njaaloo moom daanaka ñaar ñi ko séq buñ ko xesee ba séq ba ñaari awra yi duggante rek, mu ne njaaloo moom xes na am ba noppi. Ñu ne nag bu fekkee ne nag ñaar ñi ko séq ñoom musuñoo dugg ci néegu sëy, maanaam kenn amul si kii amul jabar wala boo kii amul jëkkër wala kii musul am jabar mbaa kii musul am jëkkër, bu fekkee ne ñaar ñooñu ci taxawaay boobu la ñuy taxawee, mu ne bu boobaa nag kenn ku nekk ci ñoom ñaar dañ koy dóor 100 yat yi nga xamee ne yatu yoon lay nekk. Buñ ko dóoree ba noppi nag mën nañ ko ci tegal sax wuyu rab, maanaam ñu génnee ko dëkk bi, génnee ko dëkk bi, dóor ko ba noppi génnee ko dëkk bi. Mu ne wali xawli Ibnu Omar anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam daraba wa garaba. Mu ne ndax jëlee nañ ci ki ñuy wax Ibnu Omar, Abdullah Ibnu Omar, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nit njaaloo na, njaaloo ga feeñ, mu dóorlu nit kooku, ñuy dóor ko ba noppi mu génne ko dëkk bi. Mu ne Ababacar Sadiq tamit def na àtte bu mel noonu, nit njaaloo na mu dóorlu ko ba noppi génnee ko dëkk bi. Mu ne Seydina Omar it def na ko. Kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam nit njaaloo na mu dóor ko ba noppi génnee ko dëkk bi. Ababacar Sadiq def na ko, Seydina Omar tamit def na ko. Waaye nag bu fekkoon ne ci jamono ya jaam di am nag, bu ko ab jaam defee, jaam boobu moom 50 yat lañ koy dóor, waaye kenn du ko génnee dëkk ba ndax dafa nekk ci loxol koo xamee ne ab sangam la te da koy liggéeyal. Kon loolu mooy atteb ñi nga xamee ne ñoom njaaloo nañu te mosuñoo dugg ci biir néegu sëy, moo xam ci ku góor ki, moo xam ci ku jigéen ki. Mu ne nag wa in kaana azzaani muxsinan aw muxsina rujima bil hijaara xatta yamuut. Mu ne bu fekkee ne nag ki nga xamee ne moo njaaloo, moo xam mës na am soxna wala am na ka, wala bokk mës na am boroom kër wala am na ka ba noppi daal di njaaloo nag, kooku atte bi islaam teg ci kaw moom mooy Ñu xaañ ko ay xeer ba keroog muy dee. Kon nga gis ne atte bu sévère la boo xamee ne Yàlla teg na ko ci kaw jaam yi. Yàlla muccal nu si. Waaye it am na ay sart yoo xamee ne moom mooy tegu ci kaw ki nga xamee ne moo njaaloo ngir ñu mën a teg ci kawam atteb Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Ba ca jiitu moom mooy ka islaam di atte ngir ñu war ka dóor wala ñu war ka xaañ ay xeer ba keroog muy dee. Mu ne atte bi njëkk ci mu ne sart bi njëkk ci moom ngir ñu mën ko teg atte boobu mooy an yakuna musliman aqilan baaligan. An yakuna musliman, ka ñuy teg atte ba day fekk mu nekk ab jullit, doo fekk ka nga xamee ne moom nekkul ci diini islaam mu njaaloo ba noppi nga naan danga koy teg atteb Yàlla. Kooku danga koy bàyyeeg boroomam ndax tënkuwul ci biir diini islaam. Waaye bu fekkee dafa tënku ci biir diini islaam di atte woo atteb islaam, bu ko loolu dalee, bu boobaa bu ñu xoolee mu doon ab jullit ba noppi mu doon koo xamee ne aaqilan ku am xel la, maanaam xelam mu ngeek moom, doful, jinne jàpp ko, baaligan mesure na tamit, toll na ci diggante bi nga xamee ne foofu la ko islaam di toggee jëf, muxtaaran xayra mukrahin, mu doon ka nga xamee ne ba muy def la mu def ci coobaram la ko defee, waaye kenn forcé wu ko, kenn forcé wu ko. Ay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na rufi alxalam an salaasa an sabini xatta yaxtalim wa naaima xatta yastayxiz wal majnuuna xatta yufiqa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñett ngi nii ñoo xamee ne xalima gay bind bàkkaar du leen bindal. Mu ne ñett ñi moo di ne xale bu ndaw fekk majeuragul koo kenn du ko bindal bàkkaar. Mu ne kay nelaw fekk yeewoogul koo kenn du ko bindal bàkkaar. Mu ne ka jinne sadd, maanaam ki nga xamee ne dafa crise wala boog dafa dof, kooku it kenn du ko bindal bàkkaar fekk dellu siwaatul sagam, xelam dellusiwaat ci moom. Am na beneen xadis boo am Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko, mu ne rufia an ummati alxataa wa nisyaana wa mastukrihu alayhi. Mu ne Yàlla teggil na xalima bàkkaar ñaar ci sama xeet, ñett ci sama xeet. Mu ne ki nga xamee ne ab erreur ka dal te jógewul ci teyeefam, wala ki nga xamee ne dafa fàtte ne lii atte bi Yàlla nga ci te fàttee tax loolu dal ko, ak ka nga xamee ne dafa def bàkkaar te leer na ko ne bàkkaar la def sax, waaye nag ba mu koy def dañu kaa force ci def ko. Waaw, ki nga xam ne dañ koy kidnappé dugal ko ci benn place, imposé que ne di nga def lii far force, boo ko deful ñu rey la, wala boo ko deful ñu tëj la, wala boo ko deful ñu teg ci sa kaw atte boo xamee ne doo ko mën a muñ, doo ko mën a kii. Islaam nee na kooku bu fekkee ne looloo tax la ko dal dal ka, bu boobaa kenn du ko toppa bàkkaar boobu nga xamee ne def na ko. Kon loolu moo tax ñu ne la day bokk ci attey ki nga xamee ne moom dañu koy dóor yari yoon wala ñu sànni ko ay xeer ba keroog muy dee, mu doon ab jullit, waaye mu doon ku ànd xelam, mu doon koo xamee ne mesure na, waaye mu doon ko nga xamee ne la mu def moo ko def ci ak tayeefam, waaye nekkul koo xamee ne dañ ko caa forcé. Ñaareel bi lay waral sart bi tegu ci kawam, mu ne an yasbuta subuutan qat'iyan wa zalika bi iqraarihi ala nafsi wa huwa fi xaalatihi attabiiya bi annahu zana aw bi sahaadati arbaati suhudin udulin bi annahum ra'awhu yazni wa saahadu farjuhu fi farjil muzanna biha. Mu ne ñaareelu sart bi nga xamee ne mooy tegu ci kaw nit ki ngir ñu war kaa mën a teg sart yi yoon wax ci moom ngir ñu mën ka teg atteb Yàlla, moo di ne ki nga xamee ne moom moo njaaloo, moom mu seede ci boppam ne man kat dama njaaloo. Te ba muy seede ci boppam ne moom kat dafa njaaloo, mu nekk koo xamee ne conscience am mu ngeeg moom. Waaw, Ki nga xamee ne xelam ak sagoom mu ngi ak moom, moom mu dem ca imaam ba wala ci borom dëkk ba wala ci attekatu jullit yi, ne leen man kat damaa njaaloo, jébbal boppam yoon. Bu fekkee ne xool nañ ko xam ne ab xelam ak sagoom mu ngi ak moom, te moom moo seedeel boppam ne moom njaaloo na, ah kon kooku tamit yoon day daal di tegu ci kawam. Bu fekkee ne ku musul am soxna la wala ku musul am borom kër, ñu dóor ko 100 yat. Bu fekkee ne mës na kaa am nag, ñu raj mu ko, moom mooy ñu sànni ko ay xeer ba keroog muy faatu. Mu ne bu loolu amulee ci nit ki nag, kon beneen at beneen yoon la ñuy jël, moo di lan? Mooy ka doon njaaloo ñu bett ka te ñeenti nit seede bett googu ñu ko bett. Ñeenti nit ñoo xamee ne ay nit ñu maandu la ñuy nekk. Boo gisee mu dugal baatu maandu ga nag, dafa am ñoo xamee ne nag yenn saa yi bëgg ne maa fekk wala maa gis de leen di jaral a wax lu ne, wala it eenal nit ki dina tax it nga sosal ko loo xamee ne amul. Waaw, sosal ko loo xamee ne amul. Bu boobaa nag la islaam di nangu ci seede yi nga xamee ne moom mooy tax nit ki ñu teg atteb Yàlla ci kawam, moom mooy ñeenti nit ñoo xamee ne nit ñu maandu lañ, ñooy gis mbir ma. Waaw, ñoom ñu mën a seede ne ñoom gis nañu waa ji wala ndaw si mu ngay njaaloo, te gis nañu ne it ñaari awra yi duggante nañu. Buñ ca nekkoon di foo ñoom ñaar te ñaari awra yi dugganteegunu tamit, du tax atteb njaaloo bi daal di dal seen kaw. Waaye nag am na ak duma goo xam ne dina leen ko duma. Mais bu fekkee ne ñaare yi nag duggante na nag te ñoom seede yi gis nañu ko, bu boobaa nag atteb Yàlla bi nga xamee ne moom mooy dóor 100 yatti wala sànni leen ay xeer bu ñu dee, loolu day daal di tegu ci seen kaw. Waaye nag naka la ñuy tëralee atte bi nga xamee ne nag moom mooy tegu ci kaw ñi nga xamee ne ñoo doon njaaloo? Mu ne kayfiyatu iqaamatul xaddi ala zunaati an yaxfiru li zaani fil ardi xufratan tablugu ila sadrihi fa yudaa fiha wa yurma bil hijaara xata yamutu bi maqdaril imam aw naibihi wa jamaatul muslimin laa yuqillu adduhum an arbaati anfaarin. Mu ne nag bu ñu jàppee nit ke ca loolu nag ba nag war a teg àtte bi Yàlla ci kawam, bu boobaa nañuy def, nee nañ dañuy daal di gas ab kan boo xamee ne buñ ca dugalee waaja, kan ga dina àgg ba ca dënn ba. Bu boobaa ñu dugal ko ci biir. Nee na bu fekkee ne ki nga xamee ne mus naa jaar ci néegu sëy, moo xam ku góor la moo xam ku jigéen la, nee na bu boobaa foofu nag ci àtte bi Yàlla, ci sariya sunu borom, dañu koy sànni ay xeer ba keroog muy dee. Te bu boobaa it nee na imaamu jàkka ji wala imaamu dëkk bi day nekk koo xamee ne day fekke loola, wala ka nga xamee ne moom moo koy yebal ngir mu teewal ko foofu. Nee na it na ab mbooloo ci jullit ñi fekke àtte boobu, ndax Yàlla sunu borom moo ko santaane ci suratul muminin. Nee na wal yashhad azabahuma taifatu minal muminin, azabaha taifatu minal muminin. Nee na bu fekkee ne nag dañuy dem bay war a def rajm, rajm moom mooy sànni nit ki ay xeer bu keroog muy dee. Nee na bu ko defee nag naka ab mbooloo ci way gëm yi fekk. Loolu farata la ci ay mbooloo, ab mbooloo ci way gëm yi fekk. Bu motee ñeenti nit it baax na, bu ko ëppee tamit baax na, waaye naka ay jullit seede bu ñu xam ne kat képp ku def nangam bi, atte bi Yàlla bu mel nii moom mooy dal sa kaw. Bu boobaa nag atte boobu góor ak jigéen ci ña ko def ñooy bokk yem ci atte boobu. Waaw, waaye bu fekkee ne jigéen na tamit, islaam dina ko sàmmal ay awram ba du feeñ. Ndax bu fekkee ne ab jigéen a def loolu, bu ñu ko doon sànni xeer yi, islaam dafa ne nañ ko solal ay yére yoo xamee ne dina suturaal ay awram ba keroog mettit woowu di dal si kawam, ba keroog muy dee tamit dina tax ay yaramam du wuññeeku ci bitti Ñeneen nit di ko gis. Kon nga gis ne att yu mel noonu la sunu borom subhaanahu wa taala teg ci kaw ñi nga xamee ne ñoom ñoo def jëf jooju. Yàlla si Yàlla musal. Kon daal boroom xam-xam yi ci loolu la ñu dëppoo, ñu ne mbugalu ki nga xamee ne mooy ki njaaloo ci góor ak jigéen fii ci àddina lañ leen di duma bu fekkee ne ñoom mosuñoo dugg ci néegu sëy, kon dañ leen di dóor 100 yat. Waaye bu fekkee ne nag mus nañoo dugg ci biir néegu sëy nag, kon dañ leen di sànni ay xeer ci sariyab sunu borom ba keroog nga xamee ne ci lay génn àddina, ci lay génn àddina moom kooku nga xamee ne ñu ngi koy sànni ay xeer. Waaw, mu ne nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg ci ne, mu ne bu fekkee ne matale nañu atte boobu ci ki nga xamee ne moo def jëf jooju, ah kooku de bu ëllëgee yawmal xiyaam mën na am njéggalul sunu borom. Bu fekkee ne nag atte bi kenn tëralu ko ci kaw nit ki, maanaam nit ki fekk nañ ko ci jëf jooju te kenn tëralul atte bi Yàlla ci kawam, mu ne kooku de loolu mën na kaa jural mbugalu bàmmeel boo xam ne dañ koy dugal ci ay teeni safara ci biir bàmmeelam ba keroog péncam Yàllay taxaw, bu fekkee ne nag tuubul la nga xamee ne moom la defoon. Bu ko tuubee nag Yàlla ci mbaaxam ak yërmandem mën na kaa jéggal jëf jooju noonu. Mu ne rot na ci téere bi nga xamee ne moo di Zabuur bu yonent Yàlla Daawud alayhi salaam, mu ne inna zunaata muallaquuna bi furujihim fi nnaari yudrabuuna alayha bi siyaatin min hadid fa iza stagaasa min addarbi naadathu azabaniya ayna kaana haza sawt wa anta tadhak wa tafrax wa tamrax wala turaqibillaha taala wala tastahi min. Mu ne rot na ci Zabuur bi nga xamee ne mooy téere yonent Yàlla Daawuda, mu ne ña daan njaaloo bu ñu leen jéngee ci biir safara jahannama, Yàlla musal, di leen dóor foofu ay kuur yoo xamee ne ay weñ lay nekk te ci safara la leen Yàlla tëggee. Mu ne bu nu yuuxoo ba fa seen baat yem di ñaan ak wàllu, nee na malaaka yey garde safara dañuy tontu ñooñu ñuy mbugal ne leen waaw seen yuuxu yi moom mooy yan yuuxu? Xanaa du yéen yéen a nekkoon ca àddina di def seen jëf ju bon ji, te ba ngeen ko doon def yéen a ngi doon ree di kontaan di def lu leen neex, te booba yéen sàmmonte woo leen woon ak Yàlla sunu borom mi leen sàkk, te it amoo leen woon benn kersa ci moom ba ngeen di def seen jëf jooju noonu. Kon loolu rek mat naa bàyyi xel. Kon da ngay gis ne nit moom bu fekkee mu ngi sàmmonteeg Yàlla, ne Yàlla ngi koy gis fu ne, Yàlla ngi fekke lu nem, bu fekkee ni nit ki am na kersa ci sunu borom subxanahu wa taala, kon loolu dina ko jural mu mun a moytu jëf jooju ba nga xamee ne du ca tàbbi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg ci mu ne laa yazni azzaani xiina yazni wa huwa mu'min, wala yasrixu assaarixu xiina yasrixu wa huwa mu'min, wala yasrabu alxamra xiina yasrabuha wa huwa mu'min, wala yantahibu nuhbatan za sharafin yarfa'u nnaas ilayhi absaarahum fiha xiina yantahibuha wa huwa mu'min. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñeent ñi ngëm dañ na ci ñoom jamono yi ñuy def la ñuy def. Mu ne kay njaaloo jamono yi muy njaaloo, mu ne Yàlla rocci na ngëmam, ngëm nekkatul ci moom, daanaka bu ca deewee rek mën na amee atte yéefar. Mu ne kay sàcc jamono yi muy sàcc, mu ne ngëm nekkatul ci moom. Mu ne kay naan sàngara jamono yi muy naan sàngara, ngëm nekkatul ci moom. Mu ne kay fëkk alalu nit ñi yóbbu ko, kay këpp kees wala kay détourné alali jaambur yi, te mu nekk nit koo xamee nit ku am personnalité la, te bu muy def loolu amaana sax nit ñi ñu ngi koy gis. Mu ne kay def jëf jooju kat jamono yëm koy def nee na ngëm Yàlla nekkatul ci moom. Mu tegaat ci mu ne iza zana al Abdu xaraja minhu l iman wa kaana ka zulla ala rasihi Izan xalaa minha raja ilayhi l iman. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit ki jamono ya muy njaaloo, yal Yàlla muccal nu si, mu ne jamono jooju Yàlla sunu borom day rocci ab ngëmam, ngëm gi daal di yéeg ba tiim ko ci kawam comme ni parasol di tiimee nit. Mu ne nag bu ca paree nag te tuub, nee na Yàlla delloo ko ngëmam, bu ci tuubul nag Yàlla téye ngëm ga. Kon daal la nga cay déggee moom mooy wóorul ndax jamono ya nga koy ya ko nit koy def ngëm Yàlla nekkatul ci moom, te amaana bu deewee ci diggante boobu mun nañ ko àtte àtte bi yéefar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat mu ne man zana aw saribal xamr naza allahu minhu l iman kama yaxlaw al insaan alxamisa min rasi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kiy njaaloo wala kiy naan sàngara jamono yi muy def loolu, mu ne Yàlla sunu borom rocc na ci moom ngëm, comme ni nga xam Yàlla summi na mbubbab ngëmam, comme ni nga xamee ne noonu la nit ki solee yére ba yàgg daal di koy summi. Mu dellu waxaat mu ne salaasatun laa yukallimuhumullahu yowma alxiyaama wala yanzur ilayhim wala yuzakkihim wa lahum azabun alim. Mu ne sayxun zaanin wa malikun kazaabun wa ailun mustakbirun. Lu salaa sallam nee na ñett a ngi nii ñoo xamee ne yowmal xiyaam Yàlla du wax ak ñoom, Yàlla du leen xool sax, te dina leen mbugal mbugal gu méttee métti. Ba ca njëkk nee na mooy kilifa guy njaaloo, dem ba nekk kilifa di magum jëmm tey njaaloo. Nee na kooku moom Yàlla sunu borom faw mu am fu mu jaar ak moom bu ëllëgee. Mu ne wa malikun kazaabun, buur boo xamee ne day wax waxeet, buur buy wax waxeet, nee na Yàlla sunu borom bu ëllëgee du ko xool, te Yàlla du la dencal genn cër goo xamee ne cëru respect lay nekk sa diggante ak moom, te it dina la duma duma gu tar. Mu ne ñetteel bi mooy wa ailun mustakbirun, ki nga xamee ne amul dara ba noppi di rëy rëylu. Nee na kooku it Yàlla sunu borom dina ko boole ca ñamuy duma bu ëllëgee. Waaw, kon nga gis ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam buñ ko laajee ban bàkkaar a gën a rëy ci bàkkaar yi, mu ne moom mooy nga def Yàlla, nga utal Yàlla ab ndend moom mi nga xamee ne moo la sàkk. Te ba ko laajkat bi laajee loolu, ba ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne moom mooy bàkkaar bi gën a rëy, moom mooy nga utal Yàlla ab ndend, maanaam nga koy bokkaale. Waxkat bi ne ah, loolu de lu rëy la, utal Yàlla ndend te mu sàkk la, loolu de lu rëy la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko waaw, mu ne ko lan moo ci topp? Mu ne ko bàkkaar ba ci topp moom mooy nga rey sa doom ngir ragal ñàkk, ragal am loo ko dundale. Mu ne ko loolu it lu rëy la. Mu ne ko ban bàkkaar ci topp? Mu ne ko an tazniya bi xalilati jaarika. Bàkkaar bay ñetteel ci bàkkaar yi gën a rëy ci bàkkaar yi moom mooy nga njaaloog sa soxnay dëkkandoo. Loolu moo sabab Yàlla wàccee aay ba nekk ci suuratul Furqaan, wallazina laa yad'uuna ma'a llaahi ilaahan aaxar wala yaqtuluuna nafsa allati xarama llaahu illaa bil xaqi wala yaznuuna wa man yaf'al zaalika yalqaa asaaman yudaaf lahu al azaabu yawma alqiyaama wa yuxlad fiihi muhaanan illaa man taaba. Kon nga gis ne bàkkaar boobu bàkkaar bu rëy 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 rëy. Mu ne jëlee nañ ci ki nga xamee ne mooy Atta. Atta nag ci ñuy tafsirul alquran karim ci la bokk. Mu ne ba Yàlla ne laxaa sabatu abwaabin, maanaam safara am na juróom-ñaari bunt ya nga xamee ne ca la nit ñay dem safara di jaar pour dugg biir safara. Juróom-ñaari bunt la, Yàlla nga koy wax ci suuratul Hijr. Moom mu wax mu ne asadda tilkal abwaabi xamman wa xarran wa karban wa antaniha rihan li zunaati lazina irtakabu azina baadal ilmi. Mu ne bunt yooyu nit ñiy jaar bu ëllëgee ngir dem safara, mu ne bunt bi nga xamee ne moo ci gën a tar ak njàqare, moo ci njàqare moo gën a rëy, bunt bi nga xamee ne moo ci gën a tàng, bunt gi nga xamee ne tiis wa moo gën a màgg, bunt wa nga xamee ne nag mu ne xet ga fay Ga fay xet gu bon ga fay génn moo gën a naqadi. Mu ne moom mooy bunt ba nga xamee ne foofu lu ñuy jaarale ña daan njaaloo ca àddina te xam nañ ne ñoom ci ak njaaloo lañ nekk. Waaw, kon it da ngay gis ne foofu noonu xam mbir ba noppi nekk ca loolu rëy a rëy rëy la. Mu ne nag bokkoon na ci li nga xamee ne Yàlla sunu borom wax yi woon na ko yonent Yàlla Musaa. Yàlla nee na yonent Yàlla Musaa: wala tasrix wala tazni fa ahjibu anka wajhi. Mu ne Musaa, maa ngi lay dénku man sa borom, bul musa sàcc mukk, bul musa njaaloo mukk. Boo ko defee rek dinaa la boole ci ñi nga xamee ne dama leen nëbb sama bopp, duñu ma gis tey, duñu ma gis bu ëllëgee. Waaw, kon nag bu fekkee ne Yàlla ab yonentam lay waxal ci taxawaay yu mel noonu, kon rawatina koo xamee ne du ab yonentam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dellu waxaat mu ne Iblis de bis bu ne su xëyee day woo ay soldaaram yebal leen ci kaw suuf, ne leen mbaxane wurus bii ma teg fii de, mu ne manka tegal ci yéen ñii ku ci góorgóorlu ba sànk ab jullit ci bisu tey bii, seen bis bii, seen xëyu tey bii, ku ci xes ba réeral ab jullit ba wàccee ko ci yoonu Yàlla rek, boo ñëwee couronne bi yow laa koy solal. Te it boo ñëwee fa ma lay teg place, maanaam place wàccuwaay wi nga xam ne moom laa lay jox ci sama bopp, considération bi ma lay jox ci sama bopp mooy ëpp bi ma jox ñeneen ñi. Mu ne bëgg a defee nag soldaaram yi daal di kontaan, kenn ku ci ne xëy, te la lay tax a xëy moom mooy sànk ab jullit. Mu ne bu ñu xëyee ba ngoon jot ñu wàcc nag, ñu daal di ñëw ci moom. Iblis woo kenn ki nekk: waa yow loo def? Mu nekk daal kilifa gi, man daal tey fexe naa ba diggante diw ak diw, maanaam diggante jëkkër ak jabar, fexe naa ba tàqatle leen ba seen diggante tas na. Nee na bu ko defee Iblis ne ko: maa sanaata say an sawfa yatazawaja xayraha. Waaye yow mii defoo dara, defoo dara, amaana mun na ko jëlaat sax wala mu takkiwaat beneen jigéen. Kon yow daal sa li nga liggéey tey maanaam daal bégloowu ma, kontaan loowu ma. Mu ne keneen ka ci topp: waaye yow loo def? Mu ne ko man daal fexe naa ba diw ak diw ñoo doon ànd, fexe naa ba tàqat li seen diggante, jël ab noonoo ak mbañeel dugal ko ci seen diggante ñoom ñaar. Iblis ne ko ba tey yow defoo dara, amaana ñoom ñaar mën nañ dem ba yàgg ñu juboowaat ba seen diggante sax gën a neexaat ka nëm fa nekkee woon bu njëkk. Mu ne mu woo keneen ka ca topp ne ko: waaw yow loo def tey? Mu ne ko lam azal fa yaqul lim lam azal bi fulaanin xatta zana fa yaqul iblis na am ni ama ma faalta fa yudnihi minhu wa yadaw attaaja ala rasihi. Mu ne ko man daal fexe naa ba diw ak diw dugg naa seen diggante ba ñu njaaloo ñoom ñaar. Ne Iblis ne ko yow mii nag yow laa doon wër, yow laa doon wër, tey daal sa liggéey moom neex na ma lool. Waaw, bu ko defee nag mu xëcc ko taf ko ci boppam, akolaat ko ba noppi jël mbaxane wurus boobu nag dara koy dëppal ca bopp bi, ne ko yow moom tey yokkal naa la ay garaat. Kon daal kon yaakaar naa ne lu fekkee ne loolu ci lay bégloo Iblis ci la bokk, kon bokk na ci lay gën a merloo sunu borom subhaanahu wa taala. Moo tax sang bi alayhi salaam mu ne ngëm Yàlla de ab yére la boo xamee ne Yàllaa koy solol ab jaam bu ko soob ci ay jaamam. Mu ne nag bu fekkee ne jaam bi njaaloo na, mu ne Yàlla rocc ci moom yére boobu, maanaam Yàlla summi ko. Mu ne bu fekkee ne nag tuub na ko tuub bu sell nag, Yàlla ci mbaaxam daal di koy delloowaat. Kon fi ñuy daanale, sang bi alayhi salaam nee na yaa masara muslimin ittaqu zina. Mu ne yéen mboolem woy gëm yi, maa ngi leen di dénku ngeen moytandiku li nga xamee ne moo di njaaloo. Mu ne fa inna fihi sitta xisaalin. Mu ne njaaloo boobu kat, mu ne juróom benni jikkoo nga ci biir.
Salaasun fii dunya wa salaasun fil axira. Ñett yi day dal nit ki fii si àddina, yeneen ñett yi alaaxira lay dal nit. Mu ne fa amalati fi dunya fa zihaabu bahaul wajhi. Mu ne ñett yi nga xamee ne njaaloo dina ko def nit fii ci àddina, moom mooy taaru kanamam lay rocc, maanaam leer lay rocc ci sa kanam. Sa kanam day daal di ñuqaaral, sa kanam day daal di lëndëm, sa kanam day daal di yor melakaanu kàccoor yi. Alxuraan wax na ko yuraful mujrimuuna bi siimaahum. Yàlla nee na am na ñoo xamee ne àgg nañ ci kàccoor foo xamee ne dama leen utal ay màndarga, maanaam boo ne jàkk ci kanamam rek da nga xam ne carrément waa ji jubul. Mu ne wa xasrul umri, mu ne bokk na ci li njaalu di def nit fii ci àddina, day gàttal ay fanam. Wa dawaamil faqri, mu ne njaaloo day dugal nit ci ak ndóol goo xamee ne dootul am dara ci dundam. Mu ne wa amalati fil axira, ñett ya nga xamee ne moom la njaaloo di def nit ci àllaaxira, mu ne fa suxtullaahi tabaaraka wa taala, nen day waral sàññu Yàlla, merub Yàlla, rëbbëb Yàlla daal di wàcc ci kaw waajooju nga xamee ne da caa sax ba dee fekk ko ci. Wasu alxisaabi, nee na bu ko yàllay réglé, day ne réglé ba day metti lool te day yàgg. Wal azaabi bi naari, te tamit day waral tamit ñu mbugal ko ci biir safara. Kon Yàlla na Yàlla musal nu, muccal nu ci yooyu noonu. Yàlla sama borom ba taxawu nu bu baax a baax a baax, defal nu afiya ak tawfiix. Lii nag Libaas Ñang mu ngi koy tënk ci woy bu gàtt. Libaas Ñang mu ngi koy tënk ci ab woy bu gàtt. Mu ne kuy xeñtu islaam te doo làkkal xale la wan ko yoon. Mu ne doo teel a may ngonek mbuum ngir muy moyuk tooñ ci moom. Mu ne loolooy mbasum diine. Kon nag mu ne roy leen yool bolom diine. Waaw, kon lay mbasum diine moom mooy yow kilifa gi nga xamee ne yaa nekk ci kër gi, ngay toppatoo sa diine yi bopp, booy julli doo oote. Maanaam li yàllay digle la muy tere, yow daal taxaw nga ci, waaye ñi ci des ñoom sa yoon newul ci ñoom. Te it sa njaboot doo leen teel a maye comme ni nga xamee noonu la sariya Seydina Limaam alayhi salaam di doxee. Te gannaaw ba nga mayee ba noppi nag, oustaz, nga toppatoo, parce que da nga gis koo xamee ne moom mayee na ba noppi rek du surveiller dara, bàyyi nit ke moom mu nekk ca la ko neex, te yow may nga ko ba pare. Kon bu boobaa tamit Yàlla sunu borom dina la teewal bu ëllëgee taxaw loola. Yàlla nga ko ci surtu saafaati. Am na ñoo xam ne bu ëllëgee dinañ dem ba jib àjjana war a dugg, Yàlla ne leen hee malaaka yi, dem leen woo ñi leen ngeen wàññi leen. Waqifuhum innahum mas'uluuna, yéen ñooñu taxaw leen, am na ay questions yu leen war a laaj. Te loolu lépp day bokk ci sàggante nit ki la koy yóbbee loolu bu ëllëgee. Kon ñu ngi ñaan sunu borom bàkkaar bu rëy bii ak tëkku yi si Yàlla tëkku, yal na si Yàlla musal, yal na si Yàlla muccal ñemu dal ak ñi si musoon a jaarit, Yàlla leen Yàlla jéggal. Yàlla sama borom mi nga xamee ne moo ne yaa ibaadi lazina asrafu ala anfusihim laa taxnutu min rahmatillah inna laa yaxfiru zunuba jamian. Yéen sama jaam ñi nga xamee ne sàggan ngeen ci seen bopp ba ay bàkkaar fees ci seen kaw, ah Yàlla nee na bu leen xadd ci sama yërmaande, ndax man Yàlla mun naa baale bàkkaar bu ne. Waaye nag ña yàllay baal nag moom mooy ñi nga xamee ne ñoom tuub nanu rëccu bon bon yi ñu nekkee woon laata dee di leen ci fekk. Kon Yàlla nu Yàlla taxaw bu baax, Yàlla na Yàlla suturaal nu, Yàlla na Yàlla jéggal nu, Yàlla na Yàlla nangul nu, Yàlla na Yàlla yërëm nu ci barkeb Seydina Limaamu alayhi salaam. Allahuma salli ala seydina Muhammadin annabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima.
Tabarakallahu, jërëjëf Oustaz Ahmed ci leeral yu am solo yi nga indi. Fa tabarakallahu, yaakaar naa ni am na lu bu ko jaam Yàlla bi xamee, xam musiba yi ca ne, xamit dóor yi mu ko nar a jëral ëllëg, amaana dina góor-góorlu ba bàyyi ko. Kon bokk na ci li nga xam ni mi mën na fegal jaam Yàlla bi bàkkaar bu rëy boobu, mooy mu xam dayob bàkkaar boobu ci musiba. Kon fa tabaarakallaahu, ndax ki xamul di ko def, bés bu xamee rek amaana mën na tuub, te ku tuub Yàlla mën na laa jéggal. Kon ni ñu ko ñaane ci njalbeen, képp ku ko deful, képp ku ko mësul a def, yàlla na la Yàlla sàmm, sange la ba nga bañ koo def. Waaye képp ku ko doon def it, yàlla na la ci Yàlla génne. Waaye bu la ci Yàlla génne it, yàlla na la Yàlla jéggal. Mu mel ne lislaam fa tabarakallahu indi na ay solution ci lépp. Jàngoro boo gis rek, islaam indi na saafara ba. Ndax sunu borom mi ngi ñuy xiirtal ci jihaadu nafs. Nafs muy bakkan, dañu koy noot. Moo tax bu la bakkan bi bëggee xiirtal ci lu neexul sunu borom rek, da ngay dal dee taxawal muñ, asabr. Te muñ dafa di loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na lu rafet la. Li tax mu ne muñ lu rafet la, ndax fa nga war a muñe, leneen loo fa def lu dul muñ googa muy lu ñaaw. Kon boo gisee la ñuy jàngale ci fidélité ak abstinence, kooko dafay fekk nga mën a noot sa bakkan. Bakkan kenn du ko boyal ba lu mu la laaj rek nga jox ko ko, ndax ñaare la mu lay laaj la ci ëpp ci alkande la lay yóbbu. Inna nafsa wal hawa yuhlikaani man tabi'ahuma, noonu la Seydina Limaamu wax ci xutbaam. Mu ne bakkan ak bànneex alak nañ ña leen toppoon. Kon bakkan doo ko topp. Lépp ëpp na ci la mu la ëpp ca la mu lay laaj baaxul ci yow. Kon lu mu la laaj rek xañ ko ko. Kon képp ku toog sa sidit yëngatu, muy sidit boobu nga xam ne mooy yóbbu nit ci njaaloo, dellul ci sa borom, xam ni ma nga lay yóbbu ci musiba. Bu ko defee nga daal di muñ. Jullit dañ koy yar ci mën a muñ. Fa tabarakallahu, da ngay gis ñu nekkuñu ci diine islaam, ci yeneen diine lañu nekk, waaye xañ seen bopp bànneexu sëy ngir lan? Ngir Yàlla. Donte lislaam daganalul ak làbbewu, waaye da ngay gis ñu Yàlla daf leen jaral ñu xañ seen bopp bànneexu sëy ngir Yàlla. Waaw, kon yow may jullit nag, kon war nga mën a ngir bëggal sa boroom xañ sa bopp yenn bànneex yi. Yonent bi ci jàngaleem demoon na ci sax bay woorloo célibataire yi, di leen woorloo, ndax boo wooree fa tabarakallahu sa nafs daanaka du la laaj lu bari ci wàllu bànneex. Waaye lekk gi bu bare, yaram wi sawar rek, nafs bi daanaka dafay dalde laaj yu baree baree bari. Bu ko defee kon jihaadu nafs googu, sa nafs nga tarbiye ko, nga yar ko, dafay am solo ci jullit. Waaye it góorgóorlu tamit ci sëy. Képp ku Yàlla dimbali, oustaz, nga mën a denc, dencal. Jigéen ñi it, képp ku ci tollu, boo gisee ku la bëgg mën la denc, bu fi nekk di taamu, na nga nangu dugg ci néegu sëy, nekk fa kala yor ci sutura ak teraanga ak muñ, xam ni sëy muñ la, ndax Seydina Limaamul Mahdi Alayhi salaatu wassalaam la mu yabe ñaari way dencante yi muy xutba Ayoba. Ayoba dafa muñ ndax feebar ba ko Yàlla tegoon. Raxmata it boroom këram it dafa muñ. Raxmata ma doon soxnaam it dafa muñ ndax am sa boroom kër mu feebar 18 at, loolu yombul. Kon ñu gis na sëy lakala lépp ak lay tax mu neex mooy muñ ga, du leneen. Ñu gis ne nag diine ji dey fa tabarakallahu bu ñu ci tënkoo ci ni Seydina Limaamul Mahdi yu jàngale ak célibataire dina jeex ci pénc mi, péncum Laayeen. Bu ñu tënkoo ci njàngaleem Seydina Limaamu, dellu ci am kilifa, nangul kilifa, ak célibataire dina ci jeex. Am na fan yoo xam ni boo demee Malika dañ naan la dañuy maye, yombal lépp, sëriñ si am ci taxawaay yu am solo. Am fan yoo xam ne dañ naan la Cambérène dañuy maye, kilifa yi am ci taxawaay yu am solo ci encourager xale yi ngir ñu sëy. Mu mel ne ñi ngi dëgmal ziar général bi ñuy defal xalifatu rasul, xalifatu imaamillah il mahdi Seydina Abdullahi Ibnu Seydina Isa Ruhullah le 20 décembre. Mu it occasion boo xam ni dinañ ci yombal ay sëy. Ña amul woon góorgóorlu am, waaye ña amoon nit fa tabarakallah ku nekk xam nga ni sunna Seydina Limaamu mag ñi dañu daan denc di denc di denc, dañu daan bari soxna. Ngir lan? Ngir tëjal jigéen ñi buntu mooy, waaye ngir tëjal ko seen bopp it, ndax am na góor ñu fa tabarakallahu amaana benn ba mënu leen tëjal buntu mooy. Kon jigéen ji nga gis xemmem ko, bëgg ko te Yàlla tax, ñaan ko ñu may la ko. Ragal sab aawo bu mu tax nga mooy Yàlla jaru ko. Ragal Yàlla gën ragal sab aawo, ndax ka nga gis xemmem ko, bëgg ko, takk ko, loolu fa tabarakallahu ngërëmal sunu borom moo ca nekk. Waaye ragal doom aadama ba mooy sunu borom, kooku musiba la. Ataxsha naasa wallahu axaqu an taxshaahu. Kon fa tabarakallahu la nga xam ni moo doonoon taaru diine ji, doonoon sagu diine ji, nañu ca dellu. Muy lan? Muy maye jigéen ñëpp ñu sëy ba ak célibataire jeex ci péncu Laayeen. Loolu bokk na ci liy dimbali ci liy tëj buntu mooy fa tabarakallahu. Kon ñu ngi sant oustaz Ahmad bu baax ci leeral yu am solo yi nga xam ni indil nañu ko tey ci émission bi. Waaye di santit Maxtaar mi nga xam ni fa tabarakallahu moom moo féete ci wàllu technique bi. Di sant mbooleem auditeurs yi nga xam ne nag ñi ngi àndoon ak ñun ci seen émission fii ci rajo Jàmmalaay FM. Di leen jéggalu ndax tey jotuñoo ubbi antenne bi, ndax waxtaan wi dafa am solo ba oustaz xaabaabal lool ci waxtu yi ñu ko mayoon. Waaye fa tabarakallahu macha allahu, foog naa ne auditeurs yi doon déglu sax doyalunu. Waaye nu ngi ñaan Yàlla na nu sunu borom defal dégg ak topp. Yàlla na nu Yàlla gën a xiir ci boppam. Mooy Yàlla moo gën a yomb, Yàlla na nu ko Yàlla jafeel. Topp Yàlla moo gën a jafe, waaye Yàlla na nu ko Yàlla yombal. Yàlla na nu am ngërëmal sunu boroom. Yàlla bu nu juyoog sunu boroom, Yàlla bu nu juyoog ndawam li mu yónni démb yónni ko tey, muy Seydina Imaamillah il Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Fa tabarakallahu, kon foofu la nuy daaneele waxtaan wi, di leen joxaat rendez-vous àllarba bii di ñëw incha allahu taala ci seen émission xutbay Seydina Limaamillah il Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Ñi ngi ñaan Yàlla mi baax te amuk mbaax, Yàlla na nu Yàlla baaxal, Yàlla na Yàlla baaxal sunuy mbir, Yàlla na Yàlla baaxal sunu njaboot, Yàlla na Yàlla baaxal sunu àdduna, Yàlla na Yàlla baaxal sunu àllaaxira. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.